Nuyu ñu fi teew ñëpp ci seen tur ak seen sant, di jottali aussi suñu nuyoo tonton Fatou Diop, le colonel, moom mi nga xamante ni moo jiite le comité de mise en œuvre. Di aussi teg ci nuyoo bi madame Nia, moom mi nga xamante ni mooy madame Guèye. Ah, Guèye moom neexul franchement, maa ngi sant Seck, moom ko def madame Seck, mi nga xamante ni moom mooy la formatrice. Di ko sant tamit ci déplacement bi mu def. Di nuyu tamit jigéen ñi nga xamante ni ñoo jugee ci dëkk yi wër Ngaye ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk biir Ngaye. Di nuyu le comité de mise en œuvre, je crois que membre yu bari ñu ngi fi, di ci jiital Lamine Ndiaye. Donc di wax ne dañuy am mbégte tey jii nii encore une fois ñu ñëw teew ci yu formation yu mel nii, parce que loo xamante ni dafay jëmmal, ndax bi ñuy wax comité de mise en œuvre programme Naatal Ngaye et environ la ciy teg. Donc tey bu ñu gisee loolu tamit ñu maanaam jëmmal ko ci ay formation yoo xamante ni lépp lu nekk ci biir Ngaye la rek am ñu ko wër, loolu je crois que ne réussite la, on va dire. Donc di ci sant les initiateurs muy Lamine ak tonton Fallou Diop. Di wax rek que ne c'est toujours important de former, mais aussi ça sera toujours important de faire un suivi, parce que tey bu ñu former tamit ñu jugee fi, ku si nekk fàttali nga jàngoon wala démultiplication bi du am, gëm naa ni boobaa du am solo. Mais lii tax mu am solo mooy tey bu ñu fi jugee, 10 femmes yi nga xamante ni ñu ngi leen di former, ñu mën a dem seen dëkk, ñoom tamit former yeneen jigéen, ñu koy def ainsi de suite, ainsi de suite. Dina dem ba tey jii nga xamante ni jigéen bu si nekk li ngay togg di nga ko mën a jëmbat si sa biir kër. Et que je crois que loolu bu ñu koy def, autosuffisance alimentaire boobu noonu bu yàggee dinañ ko am si réew mi. Te loolu dafay bokk si li nga xamante ni comme ni ko Fatou Niang waxee, moom mooy doxal réew, moo koy jëmale kanam. Donc encore une fois ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, et que di ñaan suñu borom tamit mu mottali lépp lu ñu fiy def, Yàlla def ko doon lu barke, et que ñun ñëpp ñu dund ba si gis njariñu waa Ngaye ak li ko wër ak njariñu population bi yëpp. Di aussi féliciter Fatou Niang si organisation bi. Dëgg Yàlla yombul si moom, mais elle est toujours là, toujours là. Lépp loo xamante ni ñu ngi koy def tamit di si ànd ak ñun, di si ànd ak ñoom Yacine ak jigéen ñi pépinière bi yëpp, ñoom Soda, ñoom ñëpp daal di si ànd ak ñoom bopp ba tey di si def liggéey bu rafet. Donc ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.